أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. Mbokk yi ñuy seetaan ak di ñu topp ci Daara Koki TV, ñu ngi amaan mbégte ak kontaante ci ñëwaat ak yéen ci suñu jotaayu koor, ci émission bi ñu duppee Xam Sama Attey Koor. Niñ ko waxee démb rek, mel ni mbir maa ngi gën di jate, ñuy gën a jege ci fan yu mujj yi ci shahr Ramadan al mubarak. Xam naa tey jii nii tombeek àllarba, tey jii nii tombeek àllarba di 29 fan ci koor gi. Tey la ñu fas yéene seenu weer wi. Bu ko defee, bu fekkee ne Yàlla dogal na gis nañ ko, suba di iid gi ak jàmm, di korite gi ak jàmm. Bu fekkente ne gisuñ ko nag, dañuy mottali suba ci alxames gi, àjjuma doon bisu iid, di julli gi, ci lañu war a jëf iid, ci lañu war a korite, ci lañu war a julli. Bu defee ñi waxtaan tey ci korite googu, ci ay yenn ci àtte yi ak ci teggin yi yi nga xam ne dana yitteel ab jullit. Li ñu war a njëkk a xam mooy ne julli iid, salaatul fitri, salaatu iidil fitri, julli korite, julli googu ñuy def, nga xam ne dañuy dem dajaloo ca jàkka ja wala ca jumaa ja wala ca pénc ma wala ca bayaal ba, dajaloo di fa taxawal julli googu. Julli googu sunna su feddaliku la, waaw, mu tolloog yeneen julli yi nga xam ne du farata waaye dafa feddaliku, mooy witrun ak kusuuf. Julli kusuuf mooy bu ñu jàppee jant bi, waaye jullik baawanaat ak jullik ayit, moo xam ayidu korite la wala ku tabaski la, yépp ay sunna yu feddaliku la. Li ko waral nag mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, Yàlla jox ko lislaam muy woote, daa fekkoon arab yi amoon seeni feet ak seeni bis yoo xam ne dañ ci daan def lu neexul Yàlla, daan ci def lu araam ak lu xam ne nii bokkaale suñu borom la. Yàlla neenal feet yooyu ak bis yooyu yëpp, daal di koy wettee jullit ñi lii di feetu korite ak feetu tabaski, ngir jullit ñi di ci sant borom bi subhaanahu wa taala ci xéewalu koor gi nga xam ne Yàlla baaxe na ko jullit ñi, ñi taxawee ko ba mu jeex, mu jagle leen bisu feet boobu. Waaye julli iidul adha mu tombeek nga xam ne ñiy def seen faratay aj, dañ ci bis boobu la ñuy mottali seeni farata, Yàlla def ko muy bisu feet ngir jullit ñépp, ngir jaamu Yàlla gu mag googu, waaye roy ci suñu maam ju baax ja, yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Kon li ab jullit war a xam mooy ne lii ñaar yi dong ñooy ab feet pour jullit. Leneen lu dul lii du ab feet. Waaw, man na nga ko tuddee leneen, waaye du feet bu lislaam reconnaître, jàppee feet. Ayit nag suñ ko waxee ci arab, ayit mu ngi jóge ci fi'l bu ñuy wax aada yaudu, mooy luy ñëwaat, di ñëw, di dellu si, di répété. Comme feet bi at bu jot day ñëw, day ñëw, arab yi ñu tuddee ko ayit, mooy loo xam ne nii day ñëw di répété wu, at bu jot day ñëw. Waaye tamit day ñëw di ñëwaale ak mbégte ak kontante ci xolu jullit ñi. Waaye tamit suñu boroom subhaanahu wa taala dafay ñëwaat ak rafetal ak ay xéewal yoo xam ne da koy jaaxe, da koy baaxee jaamam yi ngir li ñu taxawee ci jaamu Yàlla yu màgg yooyu. Bu ñuy xool cëslaayam la, cëslaayam maanaam tegtalam ci diine, ci texte yi, moo xam alquran la, moo xam sunna, Buñ gisee subhaanahu wa taala di wax ne fa salli li rabbika wanhar, kon loolu mooy li nga xam ne mooy tegtale ci iid googu noonu. Waaye suñu borom waxaat ba tey qad aflaha man tazakka wa dakara asma rabbihi fa salla, mooy julli korite googu wala julli iid googu noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko taxawee bu baax. Ginnaawam xulafaa yi ñu ko fi wutu woon, muy Seydina Abubakar nag, Seydina Omar, Seydina Osman, Seydina Ali ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñëwoon nañ fi jiite julli ñi, nekkoon ci di ko taxawu ak mboolem saxaaba yi subhaanahu alayhim ridwanullahi tabaraka wa taala. Kon ñi wax rek lenn ci àtte yi nga xam ne aju na ci julli googu wala ci bisu iid googu noonu. Jullik iid di korite gii nga xam ne moom lañ dëgmal suba wala ginnaaw suba ak jàmm incha allah, nañu xam ne sunna su feddaliku la, du farata. Waxtu wa nag kañ la? Waxtu wi ñu koy taxawal mooy waxtu wi nga xam ne ci lañuy taxawal dañuy wax jullik yoor yoor, mooy boo xamee ne jant ba génn na ba yëkkatiku tuuti ba leer, foofu la waxtu julli iid di tàmbale ba ca njolloor, fooy fa jant bi di jóge ci côté penk gi di jëm ci côté soowu gi. Diggante boobu mooy diggante bi nga xam ne ni mën nañ fay julli iid. Waaye bu fekkee ne nit ñi dañoo xëy ci bis boobu jàpp ne xamuñ ne weer wi feeñ na, ba waxtu njolloor wa jot ñi doog a am information ne weer wi feeñ na, tey la bisu korite, kon mën nañoo toog seen koor, waaye julli gi moom dañuy xaar ba ëllëg ñu doog koo julli. Bu dee julli korite la comme suba, nit ki mën naa julli yoor yoor ba pare doog a dem julli ci iid. Waaye bu doon ci tabaski, day julli iid ba pare doog a dem julli yoor yoor. Li tax nag mooy waxtu wi ñi may julli bi am waxtu tuuti, ñu yeexee julli korite gi tuuti, ba ñi nga xam ne ñoo ci mënoon a joxe seen zakatul fitri, seen murum koor, ñi joxe ko ci. Sopp nañ ci bisu julli gi, su rawatina iidul fitri, mooy balaa nit ki di dem ci jullikaay ba mu jëfandikoo dara, mu dog koor ga, bay wane liy wane ne wóorul. Waaye bu dee tàndarma moo gën, te bu ca jëfandikoo na ci jëfandikoo lu tóol. Bu fekkee benn la baax na, bu dee ñett la wala juróom, bu dee ñiy sant Siise ak Touré mën nañoo jëfandikoo ba 13 ba 15. Jullik iid, moo xam korite moo xam tabaski, ñu ngi ko gën a sopp ca fudul jumaa ja wala fudul jàkka ja, ca ab bayaal, ca pénc ma foo xam ne dana boole, wala ca bitti fa génn dëkk ba nga xam day dajale mbooloo mu baree baree bari. Bu dul ngànt lu mel ne taw wala ab sedd bu metti wala yeneen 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 ngànt yoo xam ne ni diine nangu na ko, bu dul lool rek, foofu mooy gën fi ñu ko defee. Bu dee ngànt boobu am na nag, mën nañ koo jullee ci jumaa ji, ba mu des Makka ak Madina, foofu moom ca jumaa ja lañ koy jullee. Waaye sopp nañ ci nag jullit bi bu xëyee ci bis boobu mu teel a dem ca jullikaay ba, mën a jege imaam ba am ngëneelu xaar julli, waaye fekkee lépp tamit. Sopp nañ ci julli bi tamit bis buy dem di génn di jëm ci jullikaay ba muy kàbbar: allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Loolu suñu borom mu ngi koy feddali ci téere bu tedd bi di wax: wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Te loola ci korite tax muy wax. Waaye sopp nañ tamit kii dem ci jullikaay ba mu dox dem, mu fekkee mën naa nekk moo gën, mu bañ a war dara lu dul am ngànt koo xam ne nii ab dox da koy day metti ci moom. Waaye sopp nañ ci moom tamit mu wuutele yoon yi: buy dem na jaar ci aw yoon, buy dikk na jaar ci weneen yoon wuuteeg moom jaaroon ba muy dem. Ndax booba yonent bi daa bëggoon ñi xam tolluwaay julli ñi ak seen màggaay ak seenu bariwaay, ba loola mën naa dugal ak tiitaange wala ak njàqare ci nooni jullit ñi. Sopp nañ ci moom tamit buy dem na sol yëreem yi gën a rafet, yëreem yi gën a baax, mu sol ko, lu dul koo xam ne ni dafa nekkoon ci lintikaaf, Mooy jaamu Yàlla googu nga xam ñi waxoon ku xam ne day sax ci jàkka ja wala ca jumaa ja. Bu fekkee ne bisu iid jot na, mën naa dem ak yére ya nga xam ne moom la doon li'tikaafee. Ñi xam ne jullik iid ñaari rakka la, ñaari rakka yoo xam ne nii amul kenn du fa noddu, waaye kenn du fa liqaam tamit. Imaam day ñëw taxawal julli ñaari rakka ya, daal di dem. Imaam bi buy julli da koy béral, day béral njàng ma, day béral njàng ma. Mu jàng fatiha, am na ñu ne mën na jàng fatiha ak suratul Aala, mooy sabbih isma rabbika. Beneen ñaareelu rakka bi mën na caa jàng fatiha ak suratul Ghashiya, mooy hal ataaka xadiisul Ghashiya. Waaye ci bisu iid bi sib nañ koo xam ne nii day ñëw ci jullikaay ba wala ci jàkka ja fa ñu koy jullee di fa naafila, loolu sib nañ ko ci. Wala di fa fay julli goo xam ne ni julli farata gu ko faatoon, loolu sib nañ ko fa. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi ñu nettali nee na yonent bi génn na ci bisu iid daa di ñëw ci mbooloo ma jullikaay ba julli fa ñaari rakka, waaye amul lenn, julliwul ci lu ko jiitu, julliwul ci ginnaaw ñaari rakka yooyu. Daa ñëw rek julli ñaari rakka yi iid yi, jiite mbooloo mi ba mu paree mu def xutbaam daal di dem waññeeku dem këram. Kon sib nañ kuy ñëw ci jullikaay ba di fa julli genn julli, di fa naafila wala nga fay fay ak julli koo xam ne nii faatu na la. Loola mën nga koo def sa kër nga doog a ñëw ci jullikaay bi. Lenn daal lañ ciy settee ci naafila googu mooy tahiyatul masjidi, mooy ñaari rakka ya ngay nuyoo jàkka ja. Bu fekkee ne ci jàkka lañ amalee julli iid ga, boo ñëwee bala ngaa toog da ngay nuyu jàkka ja comme niñ ko sunnaalee ci texte yu bari. Waaye am na sunna soo xam ne nii dafa mel ne ñu bari réere nañ ko tey, wala ñu bari ñu ko xam taxaweewuñ ko, muy xadis ci muy ñaari rakka yoo xam ne nit ki da koy julli ginnaaw ba mu jugee jullikaay, bu demee këram mu julli fa ñaari rakka. Ndax nettali nañ ci benn xadis Abu Saïd al-Xudri mu ne anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana laa yusalli qabla al-iidi shay'an fa ida rajaa ila manzilihi salla rakaatayni. Ne yonent bi bu masaan dem ci jullikaay ba fa ñu julli iid, amul lenn lu mu fay julli lu dul ñaari rakka yooyu noonu, ñaari rakka yi sunna yooyu. Waaye bu delloo këram nag daal di julli ñaari rakka. Léegi nag suba ak jàmm bu fekkee ne mooy korite baax na, bu dee dañuy matal alxames bi war a julli àjjuma, bu boobaa nag àjjuma bu dajeek iid nag day am atte yu coo xam ne nii da cay war. Bu fekkee ne bisu iid dafa tombe ak àjjuma, képp koo xam ne dem nga ca jullikaay ba julli say ñaar rakk iid sunna soos ba pare, na nga xam ne jumaa ji moom wàcc na la, waru la. Bu la neexee nga dem julli ji, waaye bu la neexee tamit nga julli tisbaar sa kër ca waxtu woowu noonu. Ba mu des imaam, imaam moom daa war a dem taxawal faratay jumaa jooju, ndax ki nga xam ne fekkewul woon julli iid gi mën a dem julli jumaa, wala kum neex ku bëgg yoolu jumaa tamit mu dem fekkee teewee julli googu noonu. Kon bisu jaamu Yàlla la, bisu sant suñu boroom la, bisu mbégte la, bisu kontante la. Nañ ko gën a màng, xam ne li mu santaane woon ba tey mu ngi fi, waaye li mu tere woon ba tey, tey lañ ko gën a tere. Ñu ngi ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu nangul ñu koor gi, nangul ñu suñu jaamu Yàlla, bàyyiwaat ñu fi ay déwén déwén, ñu bokk ak mboolem jullit yépp rek. Kon lii lañu waxoon, ñu ngi yemale nag jotaay bi fii. Incha Allah xam naa ba déwén ak jàmm wala yeneen i jotaay rek, bu fekkee ne jàppandi na wala suñu borom bu ko dogalee rek, incha Allahu taala. Di leen wax déwénati leen. Aqul qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.